Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte contentement si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ngeen wéy di gën di ànd ak ñun, di gën di abonné, di partager, te xam ne seen mbégte mooy suñu yitte. Émission bu mag bi di seen xalaat commencé ti nañu ànd seeg Sëriñ Modou Astou Mbacké. Ngeen xam ko bu baax a baax, moom it macha Allah taxawaayam ci réew mi rafet lool. Ñu ngi nuyu di nuyu Seydina Aline Cissé, moom it ngeen gisee taxawaayam ci réew mi ak doxalinam ci réew mi. Ñu nuyu nag waa bitigu solution bi nga xamante ni mu ngi jàkkaarloo Walfadjri. Bu ñu xëyee 8 heures dinañ fi nekk ba 17 heures. Ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak son yi bu ñoo taxawal bitig boobu jëm ci wàllum tawat yi. Képp koo xamee ne amee nga tawet it, yaakaar naa ne boo jëflanteeg ñoom sa tawat boobu dana saafara si kàttanu Yàlla. Yemuñu si initiative bitig bi, mais dañu taxawalaat it benn groupe de presse bu mag, macha Allah, ñu tuddee ko moom it Solution TV ak la sa topp. Macha Allah, ñi ngi xaar Solution Quotidien, waaye ñi ngi xaar Solution FM, Solution TV yëpp ñu ngi koy xaar, mën naa nekk si kàttanu Yàlla dana ne. Ñii gërëm ki tax ngeen mën ñoo gis di Modou Diouf ak ki nga xam ne mooy Ablaye Serigne Fallou, waaye Abdou Top ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, maa jigéen Aysa di ko ndokkeel, moom mii nga xamante ni mooy Souleymane Kanji ak ki nga xamante ni mooy Pabak Mouhamed ak Muudoog ñëpp rek ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm Ousmane, bàyyiwuñ kenn, di gërëm it ñi nga xamante suñu borom dogal na ñi ngi war a ñëw nekk si yoon wi te egseeguñu. Yàlla na suñu borom indi leen te ñu dëpp li nga xamante ni loolu la ñu bëgg sa suñu borom defal ñu sa ndam. Sëriñ Modou Astou, maa ngi lay nuyu. Tey war nañoo waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu, mais xam naa li si ëpp doole rek mooy diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, li mu jur ba ñaari bakkan faatu seeg li si amaat lépp, ba docteur bi nga xam ne moo dalaloon Ousmane Sonko doon daw ñu jàpp ko lépp. Incha Allahu rabbi dañuy bàyyi nga résumé ko, ñu waxtaan ci bu soobee Yàlla. Maa ngi lay nuyu, sëñ mun.
Maa ngi lay fay baax, sëriñ Baye Assane. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu, sëñ Baye Assane, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci chaîne bii di Solution TV. Di nuyu itam Alaaji Sa Ndiogu Mbeng ak Sëriñ Soy bu Diop. Di nuyu mboolem personnel bi nga xam ne ñu ngi ci Solution TV di fi yëngu. Waaw, di rafetlu nag initiative bi. Wax dëgg Yàlla, lii moom ngeen def moom, bu doon bu ko ñëpp defoon ni gën a si moom, tubaarkàlla. Ci secteur yëpp nag laay wax, bu doon kenn ku ne la nga yëngatu, da nga caa fexe améliorer ko mu jëm kanam, ne gën a si réew mi amatul benn problème. Initiative yi rafet la, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen a dëgëral ci lii, gën leen a sàmm, gën leen a defal xéewal gu goo xam ne danañ ko mën a yeggale fa nga yi nga tudd léegi, muy ay FM ak TV et cetera. Bu loolu weesoo itam, ñu ngi siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci àdduna bi.
Am na solo, ñu ngi koy siyaare Serigne Modou Astou Mbacké. Yaakaar naa ne fan yi gis ngeen ko, wala boog jamono ji yëpp gis ngeen ko, taxawaay bi nga xamante ni amee na ko ci réew mi. Ku demee ni Cheikh Bara Ndiaye it gis ngeen ko. Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel, moom it taxawaayam ci réew mi rafet na. Di nuyu soxna Kati Bara yaay Sidi Maxtaar, ñu ngi koy ndokkeel. Ousmane Sonko taxawal ak kuréel, wala ngeen taxawal ak kuréel goo xamante da ngeen koo tuddee sëriñu daara yi dem bokk parti Pastef. Est-ce que loolu war na leen, yéen sëriñu daara yi?
Waaw, sëñ Baye Assane, boo gisee ñu sos li ñuy wax MODAP.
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 Lu muy firi?
Mouvement doomu daara.
Mouvement doomu daara.
Pastef.
Jëm si Pastef.
Waaw, Pastef, waaw.
Jëm si parti Pastef.
Waaw.
Da ngeen ko ubbi pour ñëpp, wala yéen ñi bokk Pastef dong la, wala yeneen daara yi ci lañ après ñu nga?
Maanaam dañ ko ubbi ngir képp ko am initiative luy defar réew mi. MODAP maanaam organisation la boo xam ni ginnaaw bi ñu ko taxawalee ci njiitul Oustaz Fall, Abdoulaye Cheikh Omar Bamba Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey boobu, Oustaz Dramé. Initiative la boo xam ne ñun ñëpp xam nañu ne ba ñu koy taxawal, dañu koo taxawaloon ngir wéral, dëggal xalaat yi nga xam ne moom la mag ñi amoon, xalaat yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amoon. Yonent bi day màgg na lool, rëy na lool, ba kenn xamul tolluwaayam, te mbindeef du ko xam ku dul Yàlla mi ko bind. Amaana moom mi Yàlla bind sax def ko ni mu ko def, du xam moom léppam, ndax loolu lott na, ndax fa ko Yàlla def kawe na. Waaye ba ko Yàlla yónnee fi ne waa suuf rek la ko yónnee, ba mu ko yónnee waa suuf, ñun ñi rek la ko yónnee. Kon la muy wax, la muy bare bare, Yàlla def ne topp leen ko rek. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Benn projet la amoon, muy projet sociétal, religion bi ñëw tegu ci di ko conduire. Ñun nag ñu nekk ñoo xam ne ay chef religieux la. Chef religieux mooy kuy yëngu ci diine, ku mu mën a doon ak foo mën a bokk ak noo mën a sant, ku la mën a jabooti.
Mais léegi kay neen yëngootu leen si diine, si politique ngeen di yëngu.
Des fois politique, diine ci boppam la ko taxawal mooy politique. Gis nga diine kër bi ko yonent bi indee, xam nga lu ko Yàlla wax? Da ko ne wa ansir hasiratakal aqrabin. Politique la de. Da ko ne politique bu baax dëgg, comme day door a ñëw, wax ko ñi nga dëgg, say bokk, ñi nga bokkal baay képp nañ ko xam. Bu ko defee ci wax gi nga koy wax muy reflété wu di ñeneen ñi di ci jot, te ñu jàpp ne ñoom taxuñ koo jóg, amaana ñu ci xalaat. Suñ boobaa yow boo egsee sànni leen ko, étincelle lay doon boo xam mën nañ koo capté. Waaye boo tëbee itam jox leen ko, mën naa nekk lu ñuy bañ ba faw. Mu dee ba yàgg mu ne ko fas tax bi maa tuumar wa a'rid anil musrikin inna kafaynaaka al mustahzi'in.
Na ko léegi na ko ñëpp dégg, woote bi na àgg fépp, amul nday, amul baay, amul mag, amul rakk. Anqisul arwaax yaa ala Muhammadin, yaa Fatimata bintu Muhammadin mina naar. Loolu la daan wax ba yàgg rek mu ne yaa ala Quraysin, et cetera. Loolu politique la boo xam ne bu doon dafa ñëw ne maanaam Yàllaa ma yónni, yéen ñëpp ñëw leen gëm ko, kooku nit ñi dañ koy bañ ba faaw. Politique boobu Yàlla di doxal ci la yonent sallallahu alayhi wasallam doxal ci même bi ko Yàlla yónnee ba mu dikkee ci penc ma, fekk ko fa ay loi, fekk ko fa institution, fekk ko fa dara. Te boobu moom li ñu ko yónnee am na institution, am na loi, mais da ko bàyyi noonu muy dox. Mu leen di woo ci al imaanu billahi, gëm Yàlla kese, bañ ko booleeg dara. Ba mu dem ba am 10 ans, am 13 ans, door teg ay loi. Ba mu demee Madinatu Munawwara ca la door teg ay loi. Lii pour loi yoo xam ne day encadrer nit ki ak dundam. Te loi bi ñu koy taxawal moo ne yahudi bokkoon nañ ci, signé woon nañ ko, yonte bi seen accepté woon na seen signature. Kon dafa am sa procédure sociétale boo xam ne moom la yonte sallallahu alayhi wasallam doon jéem a indi, moom la doon jéem a taxawal, moom la doon jéem a dëgëral. Te bi mu weesoo, boo xoolee nee na aqiimu salaata, jullil leen Yàlla, jullil Yàllaa ko atu sakaat. Après kan lañ koy jox? Nit ñooy lekk, ñoo koy lekk. Suñ génnee sakaat yi, ñan ñoo koy lekk? Yàllaa koy lekk wala kan a koy lekk? Nit ñoo koy lekk. Ngir maanaam bëgg nit ñi am dund bi gën. Ba yàgg sax muy wax naan tu tax bu ngeen defee asaka dana seen alal dana selle. Ba yàgg muy def na man sala si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu, kan mooy lebal Yàlla ay xéewal, Yàlla fay ko. Dem sax ba yàgg mu ne yonent bi wax ci hadisul xudsi de, daal ne man feebar naa, seet si nga ma, xiif naa, leel nga ma, mar naa, mandal nga ma. Yàllaay wax loolu de. Ñu ne ko Yàlla, yow looy lekk kanaan? Mu ne rek nit daa feebar nga seeti ko, nit daa xiif nga jox ko mu leel, et cetera. C'est-à-dire mooy yii mooy loo xam ne l'islam bi mu dikkee, ñi ëpp ci man wala ñu mel ne man ñi koy jàngale dañoo jàpp ne loo xam ne Yàlla yi kese la, leneen leneen raxu ko. Te ñun moom lu ñu Yàlla sàkk sàkk, lu ñu bind bind, duñu ay Yàlla, duñu ay yonent. Xam nga lu ñu doon? Ay nit képp, nit yoo xam ne bu ñu Yàlla soxlaa itam faaw mu teg ñu coono nit te loolu la wax de, fattaqullaa yaa ulil albaab. Maanaam jël leen adduna waa bu ngeen jël ci li ci seen cër, ngeen bañ ko yàqate. Wabtaqi fii ma atika allahu daaral axira, waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yàlla na yonent bi da baax na, jaamul Yàlla sa borom, waaye adduna itam dañ laa bind ngay lekk, di naan, di denc ay soxna, di tukki, di dem ak a ñëw, loolu ci la bokk, day ko def. Te àdduna tollu na ko régulier ba nit ñi kenn ku ne am ci ab àqam ak kiram. Ñun nag en tant que ay chef religieux, dama koy waxaat de, dañu gis nga chef religieux man.
Lu ngeen def chef religieux?
Chef religieux mooy, gis nga, chef religieux mooy Gis nga, ma jox la benn misaal.
ci tubaab.
Chef religieux mooy ki nga xam dafa jiitu ci wàllum diine. Gis nga kii bay gerte, yaa ngi dégg, di bay gerte, di bay dugub, jur doomam yóbbu ko ci daara mu jàng Alxuraan, jàng xawaay, jàng hadis, bu dem di ko jàngale, chef religieux la. Même bu ko papaam doonul moom chef religieux la. Chef religieux loolu mooy chef religieux, mooy li Alxuraan naan mooy wala yonte bi wax, yonte bi mu gën a wér wax ñëpp. Képp ku wax ay waxee sam delluwoo ko ci yonte bi, say wax wérul. Yonte bi dafa wax ne al ulamaa warasatul anbiya maa lam yuxaalituhumul ulama, maa lam yuxaalituhumul umaraa. Dafa ne borom xam-xam yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo donn yonente yi alayhimu salaam. Borom xam-xam mooy lan? Nit ki mën nga nekk ab xalim, wala sa abaak an yakuna xaaliman, te sa baay du nekk borom xam-xam. Kon nit ki bi nga doonee borom xam-xam rek, yow ci nga dugg ci dawru bi ñuy wax chef religieux. Ñun en tant que fii nag ñun Sénégal amaat nañ beneen xawaayit ak i xawaayit yoo xam ne ci la ñuy chef religieux. Xam nga la, waaye diine l'islam ci misaal, man maa la wax ne la ku jàng Alxuraan mokkal di ko jàngale, di wane diine ak foo mën a bokk, ku la mën a jur ab chef religieux nga.
Am na solo.
Loolu mooy la.
Loolu daal moo tax ngeen dem ànd jeeg Ousmane Sonko di ko gunge. Waaye chef religieux yooyu de mën nañoo gis ni taxawal nañ ak kuréel ni sàmm ndonal mag ñi, ndax yow dañoo gis ni yow mii bokk nga si wala ñeneen ñi nga xam ne daal dañuy dingat, di xaw a dingat mag ñi te nga am ca mag ña. Te da ngay xaw a dingat mag ñi, di xaw a jël njàngale mag ñi di ko jëmale ne di indi meneen njàngale, di indi lu bees, di orienté booy yi pour ñu am njàngale mu bees wala gisin mu bees wu wuuteeg wañ gisoon depuis 1960 daal. Yaag say morom ba tax ñu taxawal kuréel goo xamante ni aar ndono mag ñi la tudd. Ñooñoo de dañ leen di ndokkeel, xanaa di rafetlu seen taxawaay boobu ñu taxaw.
Waaw, man damay njëkk a wax na rek li Alxuraan naan wala ya'tuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqq. Mun na yonte bi musuma laa jox aw misaal lu dul dox ba ca kanam nga teg ci sa bët. Ma waxaat ne ko nit ñi léeg-léeg parfois dañuy defar ay kuréel yoo xam ne faj seen aajo bopp moo ko tax a jóg, waaye neneen lañ koy tudde.
Comme seen kuréel gi nii wala bokkuñu. Yow moom sa kuréel moom faj aajo askan wi la, waaye kuréelu ñee faj seen aajo bopp.
Ñun suñ kuréel dañoo dig nit ñi ngir faj seen aajo.
Ñee nag seen kuréel dañoo dig nit ñi pour ñu moytu njàngale mag ñi.
Pour ñu topp njàngale, pour ñu, waaw kay. Léegi ñag mag ñi dañu ne aar ndonoy mag ñi lañu wax, n'est-ce pas? Waaw kay, ndonoy mag ñi defe naa yàtt la. Alxuraan la ak sunna.
Alxuraan, sunna.
Loolu rek mooy ndono, mooy ndono li fi mag ñi bàyyi, Alxuraan ak sunna. Amul leneen ndono.
Waaw.
Te yonte bi mu dem dafa wax ne taraktum fiikum amrayni maa in tamassaktum bihi lan tadillu. Daa naa ci yéen ñaari mbir yoo xam ne bu ngeen ci téyee du ngeen sànku mukk. Mu ne kitaabullahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi ak sama sunna. Lii mooy lim nu bàyyee. Amaa nag Alxuraan di ko jéem a aar ne da nga koy aar, loolu damaa yaakaar ne ñàkk dégg diina moo ko wax. Waaye Yàlla daf ni wallaahu yaxlamul mufsida minal muslih. Yàlla ne gis nga ki jóg ngir defar ak ki jóg ngir yàq, Yàlla ne ak ma leen xàmmee, xàmmee naa leen. Waaye walaw saa Allahu la axnatakum. C'est-à-dire yonent bi Yàlla da ko wax ne ko Alxuraan man maay ki koy sàmm, jërul kenn du ci sonn.
Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafisun. Yàlla dana alxuraan noo ko wàcc, du ñoo koy sàmm, ñoo koy téye. Laa yaatihi al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanziilun min hakimin hamid maa yuqaalu laka illaa maa qad qiil. Daf ni ko alxuraan loo xam ne ay nen du ko jógee fenn di ko bëtt di ci dugg di ci def dara naka su dul noonu. Lu ngeen ci bëgg a dugal te bokku ci sax ba ci yow yonente la ko wax de, walaw taqawwala alaynaa ba'd al aqaawiil la axasnaa minhu bil yamin summa laqata'naa minhu al-watiin summa minkum min ahadin anhu haajisiin. Daf ko ne yow yonente bi ma yónni, soo fi jëlee sax di jéem a def yu kenn xamul, di jéem a jël say wax mu fi di dugal ngir bëggul neex sa waa kër wala bëggul neex kenn, dinaa dog sabaat. Noonu la ko wax de, summa laqata'naa minhu al-watiin.
Moom yonente bi.
Yonente bi loolu la ko Yàlla wax. Loolu la ko Yàlla wax na ko sax wa isaa baddalnaa aayatan makaana aayatin wallaahu a'lamu bimaa yunazzilu. Bu fekkee da ngaa bëgg jël ab aaya nga remplacer ko, jël bee teg fee ngir bëggul neex sa waa kër, xam naa te lépp lay orienté ba mu baax. Kon kooku jërut nit di ci am problème naan dama koy aara, dama koy sàmm. Bu dee gëm nañ li Yàlla wax nag laa wax de. Waaw, amul problème nit di ci sonn. Léegi nag nit ci boppam mën naa bëgg aar moom ay intérêt boppam. Dàkk fi fa bëggum nit ña jëm, wala fa xalaatu nit ña jëm, mu daw taxaw fa, jël tur wa nit ña soxla, ku ko tudd mu tuddoo ko di dox ci leneen.
Mais nee nañu yéen da ngeen di yëkkati ay tuuma teg ko seen kaw, daal ni saal ba Marème Faye Sall moo ko fay, matériel ba Marème Faye Sall moo ko fay, même xéewal bu fa amit Marème Faye Sall la.
Man loolu
kon ñooñu mënuñoo aar ndonal mag ñi.
Man loolu mosuma ko wax. Man mosuma wax loolu man personnellement. Gis nga man damay wax ñëpp mu leer. Man li may wax tout le temps dama koy assumer. Gis nga li may wax ni Macky Sall du ci ànd de. Mais bu ko gisee dana ko seetaan, dana ko déglu. Waaw, donte bu ko waxee pare sax du ko arrangé.
Waa àndoo si kon kuréel googu.
Déedéet, par exemple mooy man dama dul ne Marème Faye moo fay saal ba, te man gisuma fu ko Marème Faye fayee. Du ma ne moo leen jox matériel te gisuma fu mu ko joxee.
Am na solo.
Xam nga li ma la loolu, c'est-à-dire man dama samay wax man dama ciy sàmm mbir lu ma niru niru noonu la demee. Fekk awma ci ay source, du ma ko wax.
Kon yow
mais parfois sax mbir dinaa ci am ay source te wax gi du am njariñ.
Jàpp nga ni kuréel gi daal aar ndonal mag ñi la.
Déedéet, jàpp naa tax koo jóg.
Aar
dégg ma ne la aar ndonay mag ñi, ma ne la alxuraan ak sunna la. Bu dee alxuraan nañ seen xel dal, bu dee sunna yonent bi sécurisé na ko avant muy dem.
Kon nga ko bëgg a def aar ndonal APR.
Aar ndonal APR ni ma ko mën a tuddee rek mooy aar seen intérêt bopp man laa ko tuddee.
Seen Ah, am na solo.
Xam nga la.
Waaw.
C'est-à-dire parce que APR moom jóg di ko aar fi ne nii mooy yàq say kàddu.
Mooy yàq say kàddu.
Doonu tudd nit mën a aar ci àdduna. Waaw, parce que dafa yàqu ba pare.
Président Macky Sall nee daqul def troisième mandat.
Waaw, moom bu sañoon def 20 ans, 20 mandat. Parce que Yàlla dafa wax ne doomu aadama yi, yonent bi dañ ne laa yamla'u batnu bani aadama illa turaab. Dana ba ne doomu aadama dara feesut biiram lu dul suuf képp. Wax na ne sax doomu aadama soo ko joxoon ñaari xuri wurus, dégg nga, nee na ba la talaba saalis, nee na boo ko joxoon ñetti ñaari xuri wurus, xur wee or la, xur wale or, nee na mu bëggam ñetteel. Doomu aadama la Yàlla bindee noonu, dafa bëri mbébét, da bëri bëgg, loolu du doylu. Loolu mooy li ko topp.
Am na solo.
Waaye nit ki loolu li nga bëgg tout le temps ak lii mën a nekk. Boo dee borom xel war nga koo xàmmee nag. Moom war moom xam na ne li mu bëgg mënta ne.
Li mu bëgg mënta nekk.
Te ah, allez si waaw.
Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang bii jàll dañ ko wooloon muy dem, bi mu demee ba si yoon wi si lañ ko jël def ko ci otoom ak yasa am ba mu xaw a feebar ba indiwaat ko këram, bañ jël yóbbu hôpital, ba nam fa nekk, ba nam defee déclaration ba journal yëpp xëy ni ki moom hôpital boobu doon na daw, waaye jàpp nañ ko, ñu ne Ousmane Sonko daal da doon tappale ak manipuler askan wi. Ci loolu yi rek la nekk, journal yëpp xëy waxtaan si loolu lépp. Boo ko résumé, nan nga ciy wax askan wi ñu mën koo jariñoo?
Li ma koy wax askan wi rek mooy actuellement nii ñoom nee na dañuy def enquête, parce que moo tax ñu jàpp loolu sax la ko jiitu mooy dossier bi day loo xam ni la nekkul crime, am na plein droit moom Ousmane Sonko ñu koy àtte sax mu toog këram. Loolu la seen loi yi may na ko. Kon nga xam ne Macky Sall kuy fooyee ay institution la, te Macky Sall day institution ñëpp ko war a fooyee ba mu des moom. Koo xam ne institution tax nga mën a yilif aw nit, république tax nga mën a yilif aw nit, bàyyi san war nga koo fonk. Macky Sall ñun bu doonee suñu kilifa, ñun jiite ñu, doon kilifa ak Sëñ Mountakha jiite ko, jëmmi Sénégal république ak moo tax mu jiite leen. Te république boobu respecté ay droit moo tax mu mën a dikk mën koo jiite. Kon ñun ñi war nañoo respecté loolu, n'est-ce pas? Parce que république dañoo organiser ne ñun ñëpp ñoo yem ci benn manaasil, ñoo ci bokk yem, ñoo yem ci alal ji, ñoo yem ci atte yi, ñoo yem ci lépp loo xam ne lu ñeel république bi la. Kon Macky Sall bu dee xotti maanaam ormay république rek, xamul luy ormay république. War ak xotti ormay république nag weesuwul yéen ci seeni loi ngeen ne atte bii mën nañ ci atte nit te du dem. Waaye kooku bu fekkee ne daana ci oto ànd ak militant di dem, yaa ngi dégg, te yow xam nga ne moom mën nañ ko atte te du fa ne. Bu waxtu wa ngeen bëgg atte jotee, donte yegg siwut, atte leen ko. Donte waxtu wa ngeen atte jotut jot na te gisu leen ko, atte leen ko, jàppee ko koo xam ne daa waroo daa ñëwut te sañ naa bañ a ñëw. Léegi nag lan moo fi jar kon nga dem di ko jëli forcément mel ni ko xam da ngaa jot mandat d'amener? Te mandat d'amener dañuy wax siis moo ko joxe, te amul dara luy wéral ne mandat d'amener siis moo ko joxe. Ñu defaat ko nag marratan saani ñaari yoon, parce que toj nañ vitram, génne ko ci otoom, yóbbu ko, defaat ko à la defaat ko deuxième fois, te ba tey mënuñ laa certifier ne lii moo tax mu def ko. Waa jëlee république Ku ci nekk da nga koy respecté, parce que mooy tax ba koy waral di wax. Gis nga, boo gisee moom Macky Sall mënul am jàmm, waxtu wu ne muy jàpp rek di tëj, ñàkk a respecté république moo ko yóbbee. Boo gisee waxtu wu ne nga gis dëkk bi di tàkk, fenn fu ne di yàqu, la fa war a yàqu di yàqu, nit ñi te di dee, ñàkk respecté république moo ko waral. République liy problème mooy képp koo respecté wut, maanaam la la cay fekk looy gis lay doon, du looy séen, looy teg sa loxo lay doon. Léegi nag ñoom bi ñu ko jàppee yóbbu ko, am na seen journaux, xam nga ko, seen journaux yi nga xam ne ñoom moom lañu am ak seen télévision yi, dégg nga leen ñu naan waa ji vinaigre la yoroon, vinaigre. C'est parce que ñoom xam nañ ne vinaigre la yoroon. Lu ñuy doyee Babacar, seen enquête yi ñuy def, ñu koy defee enquête, lu muy jariñ, xam li waral tawat ji, c'est-à-dire loolu lay jariñ. Te ñoom nee nañ def nañ seen enquête, xam nañ ne vinaigre la ko sotti. Kon lan la ñuy jàppee ab docteur? Te Sénégal damay faral di wax ne ñu ngi bëgg a jéggi dayo de. Docteur ca boppam am na lu ko protéger loo xam ne jàpp ma ne da ngaa war a xëy rek ne ko nipte, rawatina loo xam ne détention arbitraire la, ndax dañ koo fekk muy doxay soxlaam ñu kar ko, kar lañ ko def. Te loolu deful crime bañ koy wër.
Doon daw.
Mais daw fu muy daw jëm, Babacar mënut a daw. Ak buy daw, c'est-à-dire lan lay war a def bay daw?
C'est jël Ousmane Sonko lañ wax, dugal ko foofu, tëj ko, te nee nañu daal feebarut bañ koy tëj. Beneen beet ku ñëw bëgg a faju.
Man su ma neexoon man ma dem ne ko tëj ma.
Sa hôpital.
Ah oui, sañ am na.
Dugal la, denc la.
Mu denc ma, ma toog. Loolu man su ma ci dégg moom d'accord naa ci.
Wax nga dëgg.
Loolu du séquestration, xam nga. Du tooñ, du dara. Ousmane Sonko bu ko neexee jël jëmmam yóbbu ko ne ko tëj ma, loolu amu ci droit. Waaw, léegi loolu lan la ci état di wuti? C'est-à-dire mooy jóg na ci mooy damaa wérut, comme wéru ma, nañ ko bàyyi ba mu faju. Def nañ seeni prélèvement wala def nañ seeni analyse, envoyé nañ ko Europe wala envoyé nañ ko fañ koy envoyé pour xool lan la. Nañ nekk ba loolu la ñëw ñu sukkandiku ci. Babacar nag moom waroon naa xamante nañ ko jàpp, parce que bu ñu ko bëggee jàpp du tey. Parce que jam problème ñoo état bi ñoom bañuñ ko sàcc, xam nga lu ñuy bañ ko siiwal seen càcc. Parce que yàggulee mbaay ci jamonoy Covid ba problème bu ñu am ñoom moo leen ko teg. Parce que moo leen ko teg mooy ñëw na fii déclaré ne am na ay matériel sanitaire yoo xam ne ñenn ci ay doomi kilifa ñoo ko jël di jaay. Wax ne maanaam alal ji ne de Covid business la wax loolu yi. Ba mu ko waxal ñu yóbbu ko ci yoon, Abdoulaye Diouf Sarr moo ko yóbbu. Bañ demee ci yoon lan lañ wane mooy li may wax amu ci benn firnde, jël seen journaux boobu ak seen télé boobu seen rajo boobu ñuy wër di wax naan bañ ko yóbboo mënul tontu sax ay questions yi ñu koy laaj. Ñu dem ba ca biir benn rapport génn wane ne ñoom dañoo lekk xaalis bi, am nañ 6 milliard du ñu xamul fu mu dugg. Xanaa kon Babacar Diop, Babacar Dieng yay na leen, mais yemuñ ca. Ba ñu jógee nan lañ def mooy dem ba RFM, dem ba l'Observateur taxaw di wax ne magistrat yu ay politiciens déguisé lañ ci ñoo xam ne ay institution lañ. Yow li la fal ministre di la protéger, yow li la fal président di la protéger, yow li lay fay di la dundal, yow li la may jàmm, yow li la may ngay jël ay motard ñu lay jiitu, ñu lay defal ay sonorisation, yow li la may ngay tukki te doo fay, muy institution. Koo kii li ko may aussi moom itam mu doon juge, li ko may mu itam mu am droit def ay enquête am, li ko may mu am droit dem ci sa cabinet di laaj, mu ñëw yow nga tuumaal ko, wax ko kàddu googu. Ba nga ko waxee, boo xamee boo xamul sa bopp nga ko wax. Boo xamee boo ko xamul itam war nga population bi, war nga institution yi, war nga la taxoon ñu rek la foofee. Amaa nag bu dee comme keroog la fi xewoon, sëñ Baye Assane, Macky Sall lan la waxoon? Dane woon la fi amoon du fi amaat. Ba mu ko waxee laa xam ne kii amul information. Président dañuy wax ne moo gën a informé ñëpp, loolu du dëgg. Amuñ information. Xamul tax amuñ information? Gis nga ministre yi ñuy fal ak dëpp ak maanaam seen service de renseignement généraux yi ñuy jël di leen fay. Liggéey bi ñu war a def, suñ ko defoon nga xam ne def nañ ko nañ ko war a defee, su boobaa mën naa am information. Waaye problème mooy jëmmi bu ñu defaree information yi ba teg ko war ko jébbal moom président, ñoom dañuy xool li nga xam ne ñoom bu ci jotee mën na leen indil problème, dañ koy denc. Li nga xam ne buñ ci jotee seen waaye mën na ci am problème, dañ koy denc. Yaa ngi dégg? Mooy waral ñu jël la nga xam ne nag amul benn problème ñu jox ko ko. Mooy waral boo dee jaar ci buntu fi buntu solution gii war a dem, bala ñoo ñëw mboolem parasol bu ne fii dañ ko fi jëlee, mboolem jaaykat bu ne fii di ambulant dañ ko fi jëlee, mboolem lu takk dañ ko fi jëlee, ngir bëgg mu gis ne xaalis bi leen joxoon ne leen liggéey leen ma ñu ngi koy liggéey. Kooku nan lay amee information? Maa ko ëppale fop. Léegi nag c'est parce que amul information ba dañ koo xamal ne ko jënd nañ ay effectif, am nañ ay arme, recruté nañ ay police, recruté nañ gendarmerie, yokk nañ nangam ak nangam. La fi amoon dootu fi amaat, mu ñëw taxaw yor micro, la fi amoon dootu fi amaat. Léegi nag bërki démb bi coow la xewee ca Mbàkke, lan la waxoon ca Thiès? Da wax ne danañ renforcer sécurité dëkk bi, réew mi duñ bàyyi kenn di ko yàq. Lu tee nu mënta dellu ci kàddu ga ma waxoon, la fi amoon du fi amaat. Mais am na lu gën a pire loolu. Barki démb boo njaay bi ñu defee Sonko niñ ko def, dëkk bi gis nga ne melaat. Amul kenn ko yor sa oto sa xel xalaat nga koy dawal di wëndeelu ko def yëf. Lan la waxaat bi mu paree mooy baatu la fi amoon du fi amaat, déggaatoo ko moom, te doo ko déggaat, ñoom kenn du ko wax. Parce que facile dafa yàqu. Gis nga la fi amoon du fi amaat, dama ko faral di wax. Sëñ Moussa Ka def ne woon ngir dama noon boo nu joxoon la nu yoroon dootu nu def nanu defoon ngir yaru nan. Yéen a ngi nii di def lu gën a bon la ngeen defoon, waaye da ngeen gisaat lu raw la ngeen defoon, la ngeen gisoon, te kat du ngeen amaat ñu gën ña ngeen amoon. Loolu mooy problème mu Macky Sall ak ñoom àndal. Nañu bàyyi xel ne Sénégal ñi fi nekk lenn lañ sëqanti woon ak ñoom muy 2024. 2024 nag jot na. Seen lii ñuy def di jàpp arrestation yi, di tëj, di jàpp nit ci lu dul dara. Macky Sall tëj na, jàpp na docteur, jàpp na enseignant, jàpp na élève, jàpp na ab sëriñ. Macky Sall bàyyiwul kenn. Ban secteur? Jàpp na journaliste, barki dem seen Pam Ndiaye mi jàpp na ko.
Ndax jàpp na police?
Ab police. Waaw, loolu moom ça ne pense pas, aw ma ci ay information. Waaye daal xam naa ne am na ay police yu mu dàq moom. Am na it police yoo xam am na benn capitaine bu mu jàpp boo xam ne ñoom dugal nañ ko ci seen caserne yooyu dans durant 40 jours dañ ko yar.
Mu ngi kii rajo Babacar Touré.
Capitaine Touré.
Wax nga dëgg.
Def nañ ko loolu. Kon Macky Sall ban ko war la bàyyi? C'est-à-dire moom xoolatul li république bi santaan ak li muy tere li muy
Waaw, Ousmane Sonko mi nit ñëpp xëy ni day tappale, ndekete ba mu nee foofa saa boo indee ab doomu Noa Kirin ni ko naanal mën la tegal foofu. Boo indee pikir nar ko pikir mën la tegal noonu ba ci kanam. Boo loo ko indi rek may tegal noonu def maam dem na fa ba fi mu ne nii nee nañu journaliste yi nee nañ amul dara lu mu fa jël, tëdd dong la fa def daal. Xam nañ daal laal na seen lal yi.
Waaw.
Nee nañ day tappale.
Waaw, léegi xam nga Ousmane Sonko moom, ñu ne day tappale. Foofu laa leen doon xaar. Xam nga fu ma leen doon, fu ma leen xaarutoon, mooy ñëw ne sa waay daa tawat ba ma ngay faju. Ndax ñoom ba mu demee ca Adji Sarr, ba mu dikkee ne leen man maa fa dem, gëm nañ ne dem na fa. Waaye ba mu dikkee ne seq ma ak Adji Sarr dara, dañoo bañ a seq nga ak moom. Ñu dem ba ca biir mu di benn certificat médical ñëw, ñu ne ko Adji Sarr def jotewut ak yow dara. Ba tey ñu wéy naan Yàlla rek xam. Ñu dem ba ay audio génn, ñu ne audio est-ce que authentique na? Ñooñee ba tey ñoo wéy di wax loolu rek. Loolu garaawul. Ñooñu man loolu rek laay xaar ci ñoom, xaaruma ci ñoom leneen. Ñeneen ñi nga xam nag ñoo ànd ak moom te Yàlla rek tax, saa su nekkee ci lu dul noonu danañ wax ah ay yewén lii d'accord ñu ci. Bu nekkee ci lay noonu ñu ne ko nangu naa. Léegi nag tawat ñi ko xamut rek ñoo koy fooyee. Parce que gis nga wolof day wax ne ku sa bopp di metti da ngay def ne benn bopp seddul.
Waaw.
Ku sa tànk di metti da ngay def ne benn tànk seddul.
Dëgg la de.
Léegi nag nit ki mu tëdd ci lalu hôpital ne man damaa tawat, yow nga bëgg a jàpp ne moom tawatu, nga di ko waxee ne loolu garawut, moom loolu xaar na ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, xam nga lu gaa yi wax ba mu ñëwee, c'est-à-dire mooy ma jox la benn xissa bu gàtt. Yonent bi dafa ñëw ci Màkka di woote, waa Quraysh seen daje ci fa ñuy wax Daaru Nadwa ca seen assemblée nationale ba. Ñu ne waaw, waa ji aj gaa ngi ñëw de, discours am bii naka lañ koy opposé ba bu waxee li ñu wax laa, ñu ne nañ wax ne dof la. Am ko ne ah ab dof kii kat bu waxee danañ xam ne dofut, dana seet leneen. Am ko ne am jabarkat la, ñu ne ñun xam nañ jabar, kii dum jabarkat. Ñu ne ah kon nañ wax ne kon maanaam koo xam ne la daal am xelam ñëw fi, ñu ne ah déedéet koo xam nañ, ñu ne kon waykat la, waykat taalifkat daal. Ñu ne xam nañ xaafiya, xam nañ xawaayit, xam nañ sixar, xam nañ buxóor, kon doonu ko. Ñu daan toog ñu ne yii ngeen wax benn du ci benn, waaye nañ sos te dëppoo ci sos wi. Nañ sos te dëppoo ci sos, ñu ne lu ñuy sos, ñu ne nañ ne am jabarkat la, buñ juum na ko ñëpp wax.
Waaw.
Képp xam nañu du jabarkat waaye nañ sos. Ñoom xam nañu Ousmane Sonko wéra dina, waaye dañoo daje ci nañ sos rek. Waaw, moom mooy aji mbil ndeyu mbil gi nee na man tawat naa. Yaa ngi dégg, te yàgg na fay nekk ñu koy jël di ko pamti pamte ba jëlee ko seen oto yóbbu ko këram, ba ku mel ne man na dem hôpital dem seeti yaramam te di taxu ko dem. C'est-à-dire boobu moom yaramam, man aw yaramam bokkut ak sama yaram, la ma ca yëg ak la muy yëg man bokkut ak li muy yëg. Mu toog xam ne dara jotu ko, mu toog këram. Ba ñu mel ne man di ko naqaru naan daa war a dem seetu yaramam, waaye xam ne ne dara jotu ko. Bi mu demee ba dara jot ko nag moom demal na boppam. Moo tax nga xam ne Ousmane Sonko ku cohérent la. Ba ko dara jëlulee demut fenn, waaye ba ko dara dalee mu yëg ko dem na. Ba ko ñëpp ne ko demal demut, ndax yëg na ne dara jotu ko. Ku mel ne man nag yu mel nii képp day dolli seen yaakaar ci moom. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana di wax naan Sëñ Tuubaa bis bu set may gisu dolli sama yaakaar ci moom. Di wax ne damaa am benn bis ma toog di jàngal taalibe yi muy taw. Nee na ma toog di xalaat na sama mun karang nakir laaja ci bàmmeel lu ma leen tontu, ma bind benn xasiida. Nee na waxtu bi may bind benn xasiida, nee na Sëñ Tuubaa daa di am fu mu ne ko toll fii, nee na kenn ci ñun ñu toog daal da wuy ji ko. Biñu demee mu jox ñu mi ne lawhil mahfuus ne lii mooy seen tontu ci bàmmeel. Dina yëguwut ak man ci samay xalaat. Nee na lii waxtu wu ne muy def luy dëgëral sama yaakaar ci moom. Yaa ngi dégg, lii nag moo neex ci ànd, ànd ba ànd jeex, mooy waxtu ki ngay àndal waxtu wu ne mu lay wan loo xam ne lii day gën a dëgëral sa yaakaar, day tax yow jàpp gi nga ko jàpp di gën a dalal sam xel.
Am na solo. Waa APR nee nañ dañu plainte Ousmane Sonko ndax ñaar ñi dee moom mooy responsable bi, moo woote ba tax ñu daal di dee. Am na ku dee Ziguinchor, am na ku dee fii si mairie bu Bamba Fall bi, dañu plainte Ousmane Sonko. Mel na ni plainte yi Ousmane Sonko bu Adji Sarr bi fi mu ne nii mi ngi xaar, bu Mame Mbaye Niang baa ngi nii, waa APR dinañ dóoraat beneen, nee nañ moo waral loolu.
Waaw, xam nga lan la?
Gisee plainte yu bari yi.
Plainte yu bari lenn rek la. Mi ngi mel ne yow mu téye sab gàtt ba koo rendi, am yor sa juróomi paaka, boo paaka boo xool bëgg ko ci ronde mu maax, nga ne bi mun munta rendi, nga dem wuti beneen. Wut nañ dossier Adji Sarr nga rend ci xar mi, ñu ne dossier bi ñëwut, munta rendi. Ñu dem wuti dossier Mame Mbaye Niang, ñu ne dossier bi paaka bi ñëwut, munta rendi. Fi ne nii fii ak 2024 fu ñu jàpp ne dana fi mën a dindi ab dossier ngir éliminer sa waay dañ koy def. Waaye nag loolu buñ jàppoon ci Yàlla seen borom te xalaat xam ne lenn lu ne Yàllaa koy dogal ci nam ko soobee, dara nga xam ne lii mënatu la ne. Ndax Karim Wade ba ko Macky Sall bëggee tëj ci wax na bi mu daj ci Ousmane Sonko daju ko ci, te daj na ko di am ci lam ci bëgg lépp. Ñaar weer dong ba mu ko koy lijjanti matu ko. Benn yoon la ko woo mu ñibbi këram, ba ko ñaareel ci pick-up ba lañ ko yóbbu sànni Rëbës, sànni Rëbës. Khalifa Sall benn yoon lañ ko woo ba ko ñaareel ñu def ko ci pick-up sànni Rëbës. Te loolu lépp boo ko boolee ñoom ñaar seeni procès ba niñ leen tëjee matul 2 mois. Kii nag procès mag tey ñaari at a ngi waxtu wala saa suñu yëkkatee askan ne leen teg leen. War nañoo xam ne nit nag bu fekkee jamono ba nga koy fexee tëj, tëj gi képp laa wax indi lu la jàmm ci sem réew, war ngaa xam ne fexe gi rek laa la wax de, fexe gi nga koy fexe pour tëj ko képp, gis nga dem indil dëkk bi ci problème.
Fexe ko dong ngir enquête ak ngir maanaam àtte ko ne ko coupable nga, li ñuy wax yaa ko def. Képp loolu rek, gis nga fexe gi ñu koy fexe rek. Ñàkk gi ñu ko ñàkk man ak jafe gi mu jafe ci ñoom, gis nga Baye Assane li mu indil réew mi. Waxtu wu ne yaa ngi naan kee dee na, waxtu wu ne yaa ngi naan fee tàkk na, waxtu wu ne yaa ngi naan kee dàq nañ ko ci liggéeyam, et cetera, waxtu wu ne yaa ngi naan journal bi disparaître na, kenn gisatu ko, et cetera. Waxtu wu ne yéen a ngi ci loolu. Te yéen mënu leen fexe ba am ne ba am ci moom maanaam benn condamnation. Waaye kooku boo ko tëjee ni muy demee? Ki nga xam ne fexe gi rek dalaa indil fitna, soo ko tëjee ni muy demee? Léegi nag Ousmane Sonko, man foofu danaa ko fi lancer un appel. Gis nga ñu naan ko wooteel jàmm, wooteel salaam, na ko na yëg ne ñoom ñu ko wooteel jàmm, wooteel salaam képp bëgg dañ ko bëgg a noppiloo, ñaddal ko waa ji mu rendi lañ bëgg. Dañ ko bëgg a ñaddal waa ji mu rendi.
De sëñ bi taxawal, ñu naan ko nag wooteel jàmm, doxal jàmm.
Ana ko def.
Ndaw ñi la topp bu leen saraxe. Ñooñu ay kilifa lañ, kilifa yi diine.
Xoolal, bul Non, bul tudd kilifa yi diine yi.
Muy yéen. Non, kilifa yi ñooy wote jàmm ci réew mi.
Déedéet, bul tudd kilifa yi diine yi.
Waaw, kon kilifa yu mag yi ñooy wote jàmm.
ma ne Ñi naan ko laa la wax, ñi nga wax naan ko maam wooteel jàmm, waxal jàmm, dañ ko bëgg a ñaddal waa ji. Bis bu ko defee, maanaam moom du ko fekk.
Kon Ousmane Sonko lii muy wote résistance bi moom moo tax.
C'est-à-dire Ah oui, moo ko fi ba kay.
Moo tax mu des fi.
Ousmane Sonko seul ba ko Karim Wade nu mu demee ci côté Karim Wade, côté nu mu demee. Karim Wade côté nan la demee laa la wax. Ba mu toogee di jaay républicain nan la demee. Khalifa Sall bi mu toogee di jaay républicain nan la demee. En tout cas ñun duñu mës a toog. Gis nga jàmm ji kenn ko yor muy Macky Sall, ñun ñëpp xam nañ ko. Bis lu ñu koy li bis bu ko am, bis bu dégloo am suñu mu naan ko wooteel jàmm, xalaatal jàmm, defal jàmm. Ousmane Sonko xañul kenn jàmm, bay woo kenn jàmm. Waxtaan wax dëgg Yàlla, xañul kenn jàmm de.
Résistance bi nag nee
Résistance bi constitution moo ko santaane. Constitution bi ne Macky Sall seen président la, bu leen ko ñàkkee woon, bu leen ko ñàkkee teggin, bu leen ko coup d'état, bu leen ko def lu dul noonu. Constitution boobu moo ne am ngeen droit def résistance.
Mais mairie bu Kër Massar, ki nga xamante daa ñëw daal di woote résistance, buntu këram ma nga fees dell. Moom xool na ko ci caméra surveillance ba gis ni àgg ko tee dem kaso, mi ngi wër-wër la ci mbedd yi.
Non, te noonu fi ne nii ma nga Kër Massar di toog. Ma nga Kër Massar toog. Gis nga jamono bii nag, xamal naa la yaar.
Léegi moom Résistance bi mu
Gis nga jamono bii dugg kaso moom du problème.
Du problème.
Déedéet.
Kenn ku nekk jàpp nga ni balaa
Ah, kenn ku ne mën ngaa xëy dem kaso. Fi mu ne nii dem kaso daa dépendrul ci def ak ñàkk def. Waaw way Baye Assane, loolu dépendrul ci dem kaso, dépendrul ci def ak ñàkk def.
Waaw, boo xoolee
Xam nga lu fa la dem kaso nekk mooy wuuteeg Macky Sall ay xalaat, ku ko def dem prison. Ku wuuteeg Macky Sall ay xalaat, boo ko siiwalee dem prison. Man maa la wax di ko répété waat ne Ousmane Sonko bis bu toogee di déglu ñu naan ko wooteel jàmm ba mu wuy ji jàmm, barke Sëñ Tuubaa dana dugg ci kaso bi. Te ni koy wax ma ba ci man laa wax de, su sama kilim képp ba fayoon ma sensé ko.
Allahu akbar.
Man maa la sama kilim képp laa ba fayoon ma sensé ko ngir bëgg am péex. Man maa la wax ni nit nag kenn du la gënal sa bopp.
Kon daal bu mu fi woote jàmm ak répété ak yooyu.
Daa yorut jàmm bay woote jàmm. Xam nga ko yor jàmm ji. Man benn baat rek li waa Quraysh seen waxoon yonte bi. Yonte bi dañ ko ne dañ laa bëgg a jox suñuy doom nga ëpp la ñuy jox la suñuy alal, jox la suñuy jigéen, nga dàq la fi ëpp la fi alal. Boo defee nga bàyyi li ngay woote. Mu ne benn baat laa leen ñaan ngeen may ma ko. Bu ngeen ko defee ma bàyyi lii lépp ngeen di wax. Ñu ne ko lan? Mu ne leen taxaalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allah na'budu illa allah laa ilaha illa allah képp laa ñaan. May lan ma ko rek. Ñun benn baat lay ñaan Macky Sall, bu ñu ko mayee lépp daanañ ko teg ci suuf.
Mooy ban baat?
Mooy duma candidat.
Duma candidat.
Loolu rek lañ koy ñaan.
Waaw, duma candidat gi mën naa nekk, mais si kaw Ousmane Sonko ñàkk a nekk candidat. Moom kay ànd ak Ousmane Sonko dem wala ànd ak Ousmane Sonko toog, loolu moom Sénégal gépp xam nañ ko, ndax wóolu wuta bàyyi fii kenn ak Ousmane Sonko.
Ah, léegi moom ci ay bëgg-bëggam ci lañ war a dox ñun réew mi, wala ci yoon wi yoon tëral na jaar leen ci. Ci yoon wi yoon tëral ci lañ war a jaar. Yoon wi yoon tëral mooy Macky Sall ñaari mandat am na ko, daa war a dem yoonam. Daa war a dem yoonam, bàyyi noog sunum réew. Beneen ba ca dolli ko mooy jëmmi Macky Sall, jëmmi Ousmane Sonko, yoon tëral mooy daa war a doon candidat, amul lu ko empêché nekk candidat, amul problème ak justice, amul problème ak constitution, problème institution. Wéra di wut te dégg nay tubaab.
Mais moom lañ ko Problème boobu lañ ko bëgg a wutal.
Am na 35 ans pour mën a nekk candidat. Waaw, problème boobu lañ ko bëgg a wutal. Problème yooyu nag kenn du ko wutal nit. Xam nga nu muy demee? Problème yooyu ci nit lay gaar. Gaar gi mu ko gaar, constitution bi xam ne loi yi xam ne kii def na dut yoon, yut ko loi yi teg ci moom loi yi. Waaw, kooku kenn du wutal kenn. Kooku lu luy gaar nit ki la ciy jëfam wala ay waxam. Waaw, loolu rek la.
Léegi noo gisee kii bi, bu fekkee Yàlla dogal na mu mucc si Adji Sarr bi, Yàlla dogal mu mucc si Mame Mbaye Niang, plainte bi waa APR kii mu mucc si, ñu ne résistance bi mu wootee ba waral lii yëpp, mu Yàlla dogal mu mucc si, bu àggee parrainage, léegi nag ñu sepp si ni ko kat ay la yéwén sa parrainage bi baaxul, te yosam daana baax, tey nag baaxul. Comme niñ ko daan defee, Idriss Seck ñëw na ba egg si bosam baaxut, mu dem wutiwaat. Bougane Gueye ñëw na ba tàyyi, ñu ne ko da ngaa ëppal ak nangam, mu daal di génn ak ña kii ñëpp. Bu ñu ko defee Ousmane Sonko mu ñàkk doon candidat, ndax su boobaa xel lu si xel di wax sax laay wax.
Li ci xel di wax mooy ñi nga tudd ñëpp da ngaa tëkk ñu bokkul ci waxtu wii nu toll. Bougane Gueye mi ngay tudd Idriss Seck ci fii na seen waxtu daa bokkul.
Non, dama ni Man si règlement la, si règlement ñoom am nañ droit nga indi sa yëf.
Waaw. Loolu mënut a nekk sax règle xam nga rek waaw.
Non, nit ki Dama ne am nga droit nga indi sa yëf si règlement bi, ñoom ñi koy saytu am nañ droit saytu ko ni la yow sa bos baaxut, bokkoo.
Waaw, Ousmane Sonko ci boppam bosam daa mënut a ñàkk a baax, ndax xam nga lu muy Li tax mooy da xam nga parrainage nan lañ koy saytoo?
Loi bi moo leen Ah, lu tax?
Mooy ndax am nga militant yu la parrainé ba say parrainage baax. Man Ousmane Sonko lim am ci ay parrainage, am ci koy ay militant, mën naa parrainé moo leen ko bëgg a nekk candidat say parrainage du am problème. Waaw, parce que ñun
Lu tax bii jàll ñu saytu ko gis si njuumte ba tax ñoom Ousmane.
Waaw, loolu du problème parrainage, loolu problème mu ay at la. Nit ku waroon a am ay at pour war a nekk candidat te ay atam manqué, loolu la problème boobu la.
Mais Sew sew yooyu mënu ko daal.
Waaw. Waaw, daxaa yooyu noonu ngay gis noonu dafa bokkul ak parrainage boobu. Mbooloo la woon mu seq yi fi mbooloo di ko doxal. Lii nag kenn nit lay doon, liñ koy laaj du dara lu dut yii: ndax am na 35 ans, am na comme Ousmane Sonko leer nañu, ndax dégg na tubaab, dégg na tubaab leer nañu, ndax maanaam amul problème ak justice ba justice condamné nañ ko pendant lu ëpp 5 ans loo xam ne mënatul a nekk candidat, amul problème boobu yi. Encore une fois itam, est-ce que caution bi joxe na ko, ndax am nay parrainage? Parrainage moom lii lépp li ci gën a maam dégg gi tubaab, Ousmane Sonko li muy dégg dégg tubaab ba kenn sikki sàkku ko, am gum am ay militant ak parrainage moo gën a wér ak dégg tubaabam. Man maa la wax li. Waaw, ak dégg tubaabam ami parrainage moo ko gën a wér.
Te parrainage yi mën naa baax nga yaakaar?
Loolu yaakaaruma ko, yàqin laa ci am, lu ma ko yaakaarut. Loolu kay bu ci desoon rek moo ko alxuraan laa yemale.
Am na solo, mi ngi noonu. Xañ naa ne heure bi daanaka jeex na. Xam naa bu kii léegi Modou dana ma nu mu tuddati. Koor gi da ñëw na te gis nañu ni koor gi saa bu ñëwee rek ñu defar maam am ñoo xam ne ñu ngi wër plateau yi di wax ci waxu maanaam booyee sëy ak sa jabar weeru koor, weeru koor boo xëddee mën ngaa xëddee, bu dog jotee mën ngaa do maam daanaka daal weer wi weeru tiyaaba la, mais si biir boo jàngatee weeru bàkkaar la. Maam wax ju bon rek lañ siy wax et puis di dugg si ay détails, kii yéefar la, kii du yéefar, kii bu defee lii, maam weer woo xam ne weeru yërmande la woon wana moo boole xol yi. Waaye gis nañ ni weer wuy tàggale ay maam weer wi daal ay détails ak wax ju bon ak wax ji saay-saay ak xuloo xeex rek la. Lu waral loolu si réew mi? Ndax réew yëpp noonu lay demee?
Waaw, nit ñi de ñaare lépp lu leen boole rek xaawuñ cee wute. Cee wute mooy lu mel ni ñenn ñi dañuy wax ni woor di foon sa soxna lislaam may na ko.
Woor di fóonanteeg soxna.
Li xam nga am na ñu koy wax.
Xanaa kon lor du génn macceen fooyete fóon nii wala
xam nga foon bokkut ak kii foon bil famille wala mubaasaratu bil lisaan dafa taq, dafa wuute ak foon ci ay xeeti lax ak yooyu, te loolu dañ koo mayut ñëpp nag. Dañ koo mayut. Xam nga loolu yonent bi da ko daan def.
Woor di fóon.
Waaw, waaye foon gi ñu yaay wax demewul noonu de. Danaan ñëw rek fekk faat Aysa mu taxaw, mu foon ko fii jëm lexam.
Maam bakkanam si lexam.
Waaw, lexam foofu rek.
Lex.
Xam nga lexam, mu foon ko nii rek ci lexam. Te booba moom yonente la, dafa am maîtrise. C'est-à-dire amul problème yooyu moom. Xam nga waaye nag daf ni lii bu leen wóoree ne amu leen maîtrise bi ma am, bu leen ko def. Te xam nga ne mooy loolu, gaa yi ñu ci am maîtrise bari moo tax baggi dafa gën. Am maa nag di ko waxtaanee, man gis naa ne du farata.
Gis nga ni Du farata, waaw.
Du farata de. Déedéet, li tax du farata mooy gis nga nit ñi si Sénégal ñi jàngul diina daa ëpp ci ñi ko jàng. Te ñi ko jàng ñoom liñ ci soxla bariwul. Liñ ci soxla mooy ban heure lañuy xadd, ban heure la ñuy dog, ak lu ñu leen tere ci bëccëg gi, ak lu ñu leen may ci guddi gi. Te yii yu néew la, mooy xadd ca waxtu wa, dégg nga, ca waxtu wa nga xam ne dañuy wax ne su ma atti moo siyaam ilal layli wala tubaasiruun wa antum aakifuuna tilka huduudullah. Nga xam ne man dañoon bu demee ba fajar gi xar rek mën ngaa xadd bàyyi, bu dog jotee nga tere ko, ndax ne sama sunna la bokk, yaa xëdd ak gaaw a dog, bañ a def ay caaxaan ba bëccëg et cetera. Loolu rek boo ko waxee nit ñi, bu ñu ko defee seeni koor baax. Waaye nag di xóotal googu ñu xóotal ba tey ci diina la bokk nag. Ñoom ñi xóotal noonu yi li ñu wax ci diina la bokk, waaye da ko dul jar, dañ ko dul soxla. Xam nga ñu ko soxla, boroom xam-xam yi nga xam ne egg nañ ci niveau yi, ñuy def li ñuy wax munaaxasa, wala ñuy def munaaxasa, maanaam di def di débat daal, wala ñuy def munaasara, di discuter, xool ba xam masala yi bu ci gën a wér, bu ci gën a dëgg, bu ci gën a lëng, bu ci gën a diju, bu ci gën a dëgër. Yooyu rek moo tax maanaam ñu ko daan indi ci werantey borom xam-xam yi, waaye dafa concerné wu nag ñi nga xam ne ay nit la ñoo xam dañu war a jëfe nii rek, moo tax du ko jar. Léegi nag leneen li ci desaat mooy Sénégal ba tey dañoo am beneen façon système woor bu ñuy def. Mooy bu dikkee comédie bi gis nga day bari.
Waaw.
Comédie bi, théâtre yeeg yooyu da nga koy gis day bari. Waaye loolu itam da ci am ñoo xam ne dañ ciy defaraat seen adduna di lijjantiku. Waaw, man bokk naa ci ñi nga xam ne dama koy seetaan. Dama koy seetaan moom.
Dàq sa koor.
Léegi man dàquma koor, koor moom du ma ko dàq, waaye en tout cas daal dama leen di seetaan moom guddi gi su ma doogoo ba pare. Damay toog di xool télé, su may doog damay xool télé bu ñu waajee doog damay xool télé bi. Loolu moom man.
Waaye léegi 2 minutes yi nga xamante ni dese naa ko, yonente bi moom xanaa lépp la def. Ndax lu ñu wax rek ñu ne yonente bi defoon na ko, waaye moom daa mel ne def na lépp de, maam lu nit def rek.
ndeysaan, ndeysaan, noonu
Yonente bi def na ko, mais daa am nu mu ko defee, lu tax loolu?
Dëgg la, Yàlla ci boppam moom la kenn xamul lu mu doon rek. Ginnaaw moom koo xam ne la bu dikkee ci moom la nit ñi war a jaar ngir jariñu, du ko baal dara. Dafa wax ne fa innama ana mudadatun ilaykum, dana man seen cadeau laa, Yàlla ma leen may. Yàlla cadeau laa su bàyyi son su ma la joxoon fii cadeau da nga koy tepp xool. Yonte bi am nga ci moom droit boobu fi ne. Seydina Bilal dafa wax ne dama ànd ak moom benn guddi, mu ne ma kaay gunge ma, nee dama ànd ak moom, nee na ma mu ŋàbbal ndox ak i bant, nee dama ànd ak moom ba mu wër ger gi ak garab egg suuf di defaru, mu ba ne ma jox ma bant yi, Ma jox ko bant yi mu daal di waaj. Nee na ma ne ma jox ma ndox, ma jox ko ndox mu daal di waaj. Dégg nga, bi mu dikkee nettali ko daal ne bi mu koy def daa wan ginnaaw penk, wan ginnaaw soow. Loolu day ku ko wax bàyyi jàmbur ñu war laa dóor ba ngay bëgg a dee.
Man kay loolu damaa jaaxal.
Waaye ku ko wax yonent bi ñu war laa neexal.
Dañoo xam ne yonent bi ñun ñëpp ko bokk xanaa.
Déedéet, yonent maanaam si misaal man ku ma ko wax ma war a xeex ak yow. Ku ko wax yonent bi ñu war laa neexal. Xam nga lu ko waral? Man su ma xëyoon jaar nii di lekk alal jàmbur, di sàcc, di war, concerné wul askanu das kenn royuloo ma nit ñi. Ki ñëpp war a roy ngir dem àjjana nag mooy mbiram lépp daa war a leer.
Léppam daa war a leer.
Waaw. Seydina Abdullah ibn Omar nee na dafa ñëw sama kër baay bëgg dem ci wana wa, nee na ma yëg ci sama kaw téegum baay di ko xool ngir bu toogee nan lay jëm, ndax su ma bëggee defar sama seesab dus laa koy defaree. Te moo ne koo ko def ku dul yonent bi yar yoon jàpp la.
Allahu akbar.
Xam nga li ma wax? Yonent bi dafa wax ne Sayyidatuna Aysa dafa wax ne yonent day xamoon naa ci bu daan séq ak man, loolu la wax de, da daan muur aw yaramam, muur boppam. Daan ne yonent bi xawuma ci moom bu daan séq ak man di xool ay awram wala may xool samay awra. Lii nag xam nga lu ko waral? Dañoo bëgg yan Yàlla dafa ne wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Dana yonent bu ngeen ko toppee da ngeen agsi, parce que mooy yoon wi gën a jub.
Allahu akbar.
In harfu sarta jaasimin toj sama fex lay borom xam-xam yi jàng naa ko, xam nañ ko. Al awwal fi'lu sart wa saani jawaabu wa jasaa'uhu. Waxaat na ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent baa ngi ci seen biir de, te royukaay la, te bu ko demoon royukaay la ci mu neex de, waaye dana royukaay bu rafet la. Ku ko jaar, koo ko topp rek jaar ca yoon wa. Dana ba ne sax man yuti'i rasul faqad ataa Allah, topp leen ko rek, bu ngeen ko toppee rek gërëw, topp ngeen ma.
Macha Allah, am na solo. Sëriñ Modou Astou Mbacké, ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm. Xam naa ni dana gën a yaatu si biir koor gi bu neexee Yàlla ci waxtaan woowu yi nga xamante ni mi ngi koy waxtaan ci yonent bi, ndax it moom lépp lu mu wax rek da koy delloo si yonent bi, te yaakaar naa ni moom doy na sëkk exemple, amut lu ko ëpp, te moom fa la dem def na fa dang sës sa rëkk yam ca. Kon ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm, di ko ñaanal mébét bi mu am ci am réewam, yal na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin. Waaw, ba sëñ Ba maa ngi lay siyaare bu baax, di nuyu nag kilifa yi diine yi, di la xamal ne dañoo ñii li ñu bëgg liggéey ne dañuy aar noonay mag ñi, mën nañ koo bàyyi, ndax sëñ Muntaxa nga jëm, sëñ Bay Si Mansoor nga ci, te rafet na lool wax dëgg Yàlla, tey lottuñu ci nag, mën nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon Modou Diouf, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di lay gërëm, di gërëm Abdou Top ak ki nga xam ne mooy Abdoulahi ak Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye Soxi bu Diop, jërëjëf, ba suba incha Allah ak beneen numéro.